Bismillahi min asheytaani irrajim. Wa inni u'iiduha bika wa dhurriyataha min asheytaani irrajim. Rabbi a'uudu bika min hamasaati shayatini wa a'uudu bika rabbi an yahduruni. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant, xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, wa a'uudu bika min sharri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'i al ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'a al hajati, wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'ati, wa tarfa'una biha 'indaka a'la ad-darajati, wa tuballighuna biha aqsa al-ghayat min jami'i al-khayrat fi al-hayati wa ba'da al-mamat. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki déglukat yi, noo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leeram nga nekk Louga. Di nuyu ñëpp nag, di siyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sunu sang xalifa général des mourides, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Waaye macha allahu, fàttewuñu sunu yeneen sang yi ci dëkk bi. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal ci sunu boroom mu tëbb leen ci leeru mag yi. Di leen nuyu tey ñëw ak yéen seen jotaay bi baaxoo séq àjjuma ju jot. Ci xarala gi ki fi nekk mooy sunu jëwrin Sëriñ Abdoulahi Samb, waaye ci microphone bi kii àddu ngeen di dégg mooy seen mbokk Sëriñ Mbacké Mouhamad Dem. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Waaw, tey ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul, boole nu dimbale, boole nu sàmmata, boole nu sàmmal. Fas nu yéenee nekk ak yéen ba 11 waxtu tegal 30 minute. Waaye buñ demee ba 11 waxtu jot, ni ñu ko baaxoo defee toujours, dañuy ubbi antenne bi, ku bëgg a dugg mu ñëw, donte ajjuma ji ñaari jamono ji du fekk ñu bari mën a woote. Ñu ci baree bari dañuy nekk ba ma noppi ñu di ma ñuy jokkoo man ci sama téléphone. Loolu it fa ahlan wa sahlan, waaye macha allah woote ci direct bi ñëpp di ko dégg, bu fekk luñ mën a dégg la moo ñu doon gënal. Waaye ba tey lépp lépp lu am solo la. Tey seen jotaayu xam-xam al ilm wal amal fas na ko yéenee ubbi ab laaj comme ni nu ko baaxoo defee ajjuma ju ne. Dañuy indi ab tomb waxtaan ci, waaye bu fekkee fekk nañu jot ci ay bis gi ab laaj wala ay laaj, laaj yooyu danañu ko indi ngir yaatal ko. Gannaaw bu nu waxtaanee ak boroom laaj bi tontu ko ca lan ca xam, dañuy bëgg indi ko ci daara ji ngir yaatal njariñ li. Tey jii nag am na laaj bu fi ñëw boo xam ne laaj bu yaatu la, laaj la boo xam ne gëw ma ne liñ ci war wax lépp danañ ko mën a wax, waaye bu nu ko ubbee daal dem ci ba wax ci lu doy a wax, incha allahu danañu dugg ak yéen ci beneen tomb waxtaan boo xam ne mooy yii dimbale ab yarkat ci mu am ndam ca lam bëgg ca ñamuy yar. Yii dimbale ab yarkat ngir mu am ndam ca ñamuy yar. Loolu waxtaan la woo xam ne jàlloon na fi jamono yële ca gannaaw, waaye yaakaar naa ne ki nga xam ne mooy yare ya koy dimbale jar na léegi-léeg nga di ci ñëwaat. Moom itam menn mbokk moo ko sàkku. Waaye laaj bi mbokk yi laaj bu yaatu la te laaj bu jara waxtaane la. Man du maa ngi koy doog a tontu nii, laaj nañ ma ko, laajati ma ko. Def naa ci it ay waxtaan yoo xam ne maa ko doon def ngir di ko di ci leeral li ma sama li ma samam xel may. Laaj bi mooy ndax football mënees na koo liggéeyee, dagan na ci ab jullit muy liggéeyee football, ak it ndax xaalis ba mu cay am dana mën a dem màkk? Loolu rekk mooy laaj bi. Ki ma ko laaj loolu la laaj. Léegi nag man maa koy yaatal bañ ko yemale ci football. Laaj bi dañ cee war a boole mbooleem xeeti po yi nga xam ne danañ koy def, xeeti po yi nga xam ne dañ koy def, moo xam ñaara koy def wala mbooloo koy séq, mu cay am luñ cay amee ci xaalis. Boo demee ci téere yi, téere yi fiq yi, maanaam fo moo xam ne danga cee gañe dara, am na ñoom nuñ ko organiser, am na nuñ ko bëggee. Ñoom dañoo bëgg po mi nga xam ne danga ciy gañe, kenn ca ñay fo bañ, maanaam bañ a joxe teg ba, bañ a teg ca teg ba, maanaam tegal nangam ma teg nangam, ku gañe jël. Loolu du li gënal sariya. Sariya li ko gënal mooy benn waay bu coobare wu jël daraam teg ko ne kaay leen ngeen bëree, ku daane ma jox ko. Te it bëre ba day nekk bëre boo xam ne day am yu bari yuñ ca dindi. Danaa ci ñëw. Fii ci Sénégal, mbooleem xeeti fo yi nga xam ne moom lañ fi xam, mënee suru tëb tëb ne football dafa xaraam, wala bëre dafa xaraam, wala yeneen po yi nga xam ne siiw na fi ñu di ko def, mënee su tëb tëb ne dafa xaraam. Waaye li ma leer man ba leer ma mooy po mu ci nekk ci xeeti fo yooyu am na lu bari luñ ca war a génne yoo xam ne yu xaraam la, xaraam gu leer nañ ñi ñu war ko caa génne. Léegi nag fekk génne guñ ko ci nag, sharia mënu ko nangu, ndax du jëmmi po mi la ñuy araamal. Lépp loo gis ñu koy araamal, lañ koy araamal dafa ne ca biir, daa am lu tax, daa am lu tax. Lu ñuy daganal it dañuy xool la loola ba mu noppi ñu doog koo daganal, bu fekkee amul lenn lu xaraam wala lu ñu sib. Waaye menn po moo xam ne benn pratique boo xam ne ay nit dañ koy def te lu mat juróomi yëf nekk ca ci lu xaraam, loolu mbokk yi sharia mënu ko, mënta tëb tëb ne lii dagan na, mënta tëb tëb ne lii dagan na. Xanaa kay li matoon a def, li matoon a def bala ñoo laaj ndaxam mbirum po yooyu ban xalaat la ci sharia am, da koy daganal wala da koy araamal wala da koy sopp wala da koy sib. Bala ñoo laaj sharia nañ génn yi nga xam ne leer nañu ne araam na ci biir po mi, nga xam ne sharia araamal na ko. Yooyu boo ko génnee ba noppi, sañ ngaa daal di jël la ca des nag, nga sol loneti diine nga xool ko ca, nga sol loneti diine nga xool ko ca, loo gis boobaa mën nga ne lii laa gis. Waaye feek ñi ngi koy bàyyi nii mu mel, nii mu mel, nay football nay bëre, feek ñi ngi koy bàyyi nii mu mel, nitu diine mënu koo tëb tëb daganal. Waaw, mënu koo tëb tëb daganal. Tëb tëb gi araamalit nag, xam naa boo koy def it ci ya nga ci gis mu bari, mu bari tamu yu araam moo tax. Kon gannaaw ci ilmul usul dañuy wax ne cosaanu lépp mooy dagan. Loolu ci ilmul usul dañ koy wax, dañ naan cosaanu lépp moo nekkoon dagan. Waaye ni ñuy dem ba di ko sib wala ñu di ko sopp wala ñu di ko araamal wala ñu di ko waral mooy la muy jariñ ak la muy lor. Maanaam bu ñu nee lii dagan na, lii Yàlla daganal na ko, loolu ñu daganaloon mën naa am ay lor, di am ay lor, lor ya di yokk ba mujj ñu sib ko. Lor ya mën naa yokk di yokk di yokk ba mujj ñu araamal ko far. Bu ñu demee ba gis ne kii ay lor dong la am, ay lor dong la am, wala bu amee benn njariñ am na juróomi lor wala juróom-benn, boobaa day daal di jot ñu araamal ko ndax lor ya dafa bari. Naka noonu li nga xam ne moo dagan, dagan dong la def de, waaye gis nañ ne li muy jariñ xeet wi bari na, li muy jariñ nit ñi bari na, njariñam bari na lool. Lool la ñuy sukkandiku ba sopp ko, dañ koy jële ci dagan yóbbu ko ci sopp.
Waaye gis nga njariñ loolu bu yokkoo ba yokk ba yokk, nga xam ne njariñ dong la am, amul benn lor, dañuy dem ba waral ko, dañuy dem ba waral ko. Xanaa kon nga daal di xam ne tëb tëb jël pratique loo xam ne nit da koy def wala aw nit dañ koy def, nga tëb tëb ne araam na wala ne dagan na, dafa mel ni jiitu mbar la, jiitu paaka la ci mbaram. Moo tax man du ma sañ a tëb tëb ne football dagan na, du ma sañ a tëb tëb ne football araam na, waaye dama koy teg ci balance charia, damay sol loneti charia xool ko ci lu ma ci gis nag ma ne lii laa gis. Li ma gis ci mbooleem xeetu po yi ñuy def Sénégal, ndax léegi lañ ko tudd leen, waaye bu njëkk yooyu fo dong la tuddoon. Bu njëkk bëre fo la woon, football yii yëpp fo la woon. Daa dem nag ba jamono am yum ci yokk, nit man cee tekkee ci wàllu zahir, man cee amee ay kër, man cee amee ay bien, man cee amee xaalis bu bari. Moo tax léegi mu jóge fa mu nekkoon ñëw fii mu nekk, waaye am po dong la woon. Bëri mi nga xam ne moo gën a yàgg ak ñun, ndax bëri moo fi jiitu football nii mu xewee, am ay équipe yu bari ñuy def ay championnat, bëre moo fi jiitu loolu. Waaye bëre moomu maanaam ci dëkki kaw yi la ëppoon, te am na waxtu wuñ ko daan def, am na jamono juñ ko daan def, maanaam du saison yëpp lañ doon bëri. Dafa am saison boo xam ne bu mbay mi ñoree ba nga xam ne féex nañ, liggéey bi sonalatu leen, te tàmbali nañ maanaam di bànneexu ci mbay mi ñu doon bay. Booba la xale yu góor yi dajale bu guddee, rawatina bu weer wi feqee. Dafa am kon ay bis ak ay jamono ak saison buñ koy def, maanaam jamono juñ koy def. Booba dañ doon bége rek ak it ku ne xam sa morom. Ñu dem ba yàgg ñu ci teg ay xar, ay nag, di ci teg ay lim, di ci teg ay saakoy ceeb. Loolaa doxa doxa dox ba léegi ñu koy organiser. Waxuma la ñi bëre, mais ña koy organiser sax dañ ciy am ay bénéfice. Looloo fi indi ñi nga xam ne ñoom ñooy promoteur ci wàllu football. Waaye bu njëkk am po dong la woon, am po képp la woon. Bu dee ci li war ci jullit bi nag, lépp loo xam ne da koy fooyee, maa ngi jégglu. Li war ci ab jullit ci lépp loo xam ne da koy foyee, mbooleem foy yi nga xam ne am nañ ko ñun ci suñu réew mi, war nañ caa génne mbir yi, doog ko xool, doog ko teg ci balance charia. Yii moom faw dana ci génn, ñu toog ko teg ci balance yii. Bu ci génnut, ku koy def sooy boo nga def, kuy bàyyi sooy ba nga bàyyi, waaye jëratul ñu ciy laaj xalaatu charia, jëratul mukk ñu koy teg ci balance, ndax boo ko tegee ci balance yi, ya ca bon mooy ëpp, te mën nañ ko araamal. Fi mu ne kon ñi ne jeu yooyu niñ koy defee nii ak pratique yi ci nekk dafa araam, yu bari ya ca nekk te bon te dindi wuñ ko, foofa lañ xool. Ñi ne dagan na it, xañ na njariñ lañ gis. Léeg-léeg nga gis koo xam ne da koy def ba am ca alal, di def yu baax, di dem ci jàkk yi, di joxe alalam, di dimbale nit ñi, di yóbbu ay nit Màkka. Xañ na ñooñu loolu lañ xool, waaye nag yooyu ñu koy def ci yu baax taxu koo dagan. Yee ca nekk te bari te yu araam it taxut jëmmi jëf yi araam. Kon li koy araamal ak li koy daganal, bala ñu koo xam faaw ñu dem ci sharia, te sharia balañ ko caa teg faaw ñu jukki ya nga xam ne wóor nañu ne bokku ci, doog a jël la ca das teg ko ci misaan bi, toog ko ci balance bi. Kon mbir a ngi yoo xam ne am na ci mbooleem sëy yi, am na ci football, am na ci bëri, am na ci xeet yépp. Lu mel ni wuññi awra, maanaam sharia dafa am awra ci góor ak awra ci jigéen, maanaam mooy li nit ki war a mën a feeñal ci yaramam. La ci sharia may góor mayu ko ci jigéen. Dañoo wax ne ci awra, bu dee góor bu muuree la dala ci jumbu xam dem ba ci gëti woomam, lu mu sol mën naa julli. Loolu mooy awraam wi nga xam ne moo gën a bare. Ndax awra wu mag moom mooy jëmmi awra wa. Bu dee jigéen, awraam, awra wa may yebbee ay sobeem ci moom. Bu dee góor it mooy awra yi muy tuura ndox yooyu. Waaye li ñu tax ñu wax awra ci sharia, nga xam ne bala ngaa def genn jaamu Yàlla da nga ko war a muur. Bu dee góor nee nañ ma nga dale ca jumbux ba wër ca gannaaw dem ba ci gëti woo moom. Kon yeel ci góor du awra, gannaaw ci góor du awra, dala ci jumbux bu jëm kaw dënn ba yooyu yëpp du awra. Awra mi ngi tàmbalee ci góor ci jumbux wër ca gannaaw wàcc ba ci gëti woom yi. Kon bu fekkee sol na loo xam ne muur na loolu, mën naa julli. Mën naa julli bu dee ci góor. Waaye bu dee ci jigéen dañuy wax ne yaramam wépp awra la ba mu des tenq yi ak ñaari ndëggu yi, xanaa ak gët ya muy xoole. Am na nag ñu dem ba ne gët yi rek, bu dee ci xar kanam bi moom lépp mën na koo muri, am na ñu ko wax. Waaye loxo ya daal lañ wax ne mën naa feeñ, ndax nag ci loxo yi lay liggéeyee. Tànk ya it mën naa feeñ, ndax la tànk ya moom xaj na bu mën naa sol lu ko muur, waaye bu ko solutul wàññiwut dara. Téere yi ëpp daal li ñu wax mooy awray jigéen léppam, léppi jigéen awra la lañ wax ba mu des ay tenqam ak ñaari ndëggoom. Loolu mooy li siiw. Waaw, jamono nag toujours boroom xam-xam yi ñëw ak seenu ubbiku dañuy dem bay yokk ak a wàññi. Dañuy dem bay yokk ak a wàññi. Waaye liñ gën a siiw, li gën a siiw te gën a yàgg mooy góor la dala jumbu xam ba ci gëtiwoo moom mooy awraam wu mag. Bu dee jigéen léppam awra wu mag la ba mu des ay yoxoom, yoxo yi muy assuré ak ñaari ndëggoom. Léegi nag fii ci Sénégal gisuma fi menn po moo xam ne ka koy def dana nëbbi awraam, bu dee góor wala muy jigéen, ñoom ñépp seeni awra danaan fàng ci bitti. Bu dee góor ñi ñoom, bu dee góor ñi ñaare gis ngeen li ñuy bëree, ñiy bëree ngemb la ñuy sol, ngemb. Ngemb moom ku ne xam na ne téewut say awra na ci bitti, muy góor muy jigéen. Bu dee football it, bu dee football, tubéy yi góor ñuy sol, ñoom ñi nga xam ne ñoom la seen awra gën a néew, même bu dee football tubéy yi góor ñuy sol muurut léppi awra yi góor. Ndax gisaguma fi góor goo xam ne tubéy ji muy footballé agsi na ba ci gëti woom ya. Ñoom seen tubéy yi ñuy footballé du xaajale foofu, daanaka lupp bi rek lay xaajale bàyyi. Am na sax ñuy gën a dangle. Gannaaw nag góor mi nga xam ne awraam moo gën a néew, bu dee bëre du ko muur. Jigéen it noonu, bu dee bëre wala muy football wala muy basket, mbooleem jeu yi ma fi gis, gisuma ci benn jeu boo xam ne tëni ba ñuy sol muur na awray góor ba mat, waxuma la ak awray jigéen. Maanaam li nga xam ne gis naa ko ci pénc mi, li nga xam ne seetlu naa ko ci xeeti po yooyu, te muy lu ñu war a dindi bala ñu ko teg ci balance charia, seet ba xam la ca des dagan na wala araam na. Yooyu maa ngi jéggulu, yooyu laa bëgg a jukki benn par benn. Maa ngi ci njëkke muri ay awra. Ay awra dañ koy muur, deesu ko muri. Te mbooleem xeeti po yooyu, góor mi awraam gën a tuuti ba genn góor guy football ay awraam muuru, gisuma ko. Waxuma la ak bëre. Xeeti po yépp góor bu koy def, tëni bañ koy solloo day du muur ay awraam. Te muri say awra ci sariya dafa araam. Maanaam ku wér ànd ak xelam bu ko defee day am bàkkaar, def nga luñ bañ ci sariya, def nga lu ñuy tere. Kon loolu ci ñu war a jukki ci mépp po muñ bëgg mu dagan, muri ay awra ci la bokk. Te boo seetee mbooleem jeu yi ñuy def fii dañuy muri seen awra. Amu ci benn tëni boo xam ne dana muur awray góor. Awray góor moo dala ca jumbux ba wër ca gannaaw wàcc ba ci gëti woom yi. Benn tëni ci mbooleem po yi ñuy def fii Sénégal mu muur awray góor ba mat, gisuma ko fi.
Waxuma la ak jigéen, jigéen moom waxi noppi. Kon benn ngi noonu boo xam ne boo bëggee sharia nangu ko, faaw nga génne ko ci. Faaw da nga leen wutal ay tenue yu jot sëkk. Bu dee góor, da nga ko wutal loo xam ne day muur la dala ci jumbu xam ba ci gëti woo moom. Lu mu ca mën a yokk nag baax na, waaye loolu moom faaw da koy muur mu doog a mën a julli ñu nangu ko. Kon góor gi bu fekkee bëgg nga mu muuri awraam, faaw nga wutal ko tëni bu mën a muur ay awraam. Bu ko defee muri ay awra daal, wuññi ay awra daal, bokk na ci li nga xam ne kenn kuy def po moomu, doonte boo fa jógee sol sob jàllaa bi jàng Alxuraan, doonte boo fa jógee sol sob jàllaa bi dem yor sa kurus, doonte boo fa jógee sol sob jàllaa bi dem Makka, waaye gannaaw pom yi ngay def ba nga koy def da nga ne woon dung mbooloo di la seetaan. Màkk gee nga dem baax na de, yóbbu gi nga fi yóbbu nit baax na de, waaye lii nga def nii lu araam la, luñ tere la. Futtiku ci kanam mbooloo, génne say awra ci biti ñu di la seetaan, loolu moo araam, loolu moo araam. Te mbooleem kuy def menn fo ci poy yi ñuy def Sénégal da nga ko def. Footballeur bi bu demee stade ba, ay awraam du muuru, te da koy xam, day xam ne lii lay sol de football. Bu bëggee sol leneen duñ ko nangu, ndax équipe bi dafay am, équipe bi day am colug boppam, équipe bu nekk day am colug boppam. Sañoo buñ sol loolu yi nga dem sol leneen. Léeg-léeg sax nga gis fi, léeg-léeg danaa ko gis ci ñi nga xam ne kii bu dee muy jigéen, am na sax góor ñu koy def. Tenue bi équipe bi sol danañ ko sol, waaye dañuy jiital beneen pantalon bu ne racc ci seen yaram, boo xam ne danaan racc ci seen yaram, pantalon yu seere yooyu nga xam ne macha Allah day seere ba mu ëpp. Ah, loolu bu dee jigéen yaakaar naa ne pantalon bu lu mu gudd gudd am na fu mu yem. Léeg-léeg ñu boole ci sax loo xam ne day gis naa daal ñi nga xam ne xam nañ ne muri awra lu des la ci lislaam. Yenn pays asiatique yi nga xam ne ñoom dañuy jéem a góorgóorlu ci seen lislaam, gis naa ne seen football, seen ñi nga xam ne dañ faa nekk tey pratique yenn ci football, yenn ci jeu yooyu, gis naa ne danañ am lu ñu jiital loo xam ne dana yokk liy muur ci seen yaram. Waaye mbokk yi, bu dee jigéen, bu fekkee jigéen la, col yooyu naan ràcce ci yaramam bëgguñu ko. Colug jigéen dañoo bëgg mu muur yaramam ba daj ko kapp, waaye bu mu dang bay natt yaramam, waaye bu mu yaraaxit ba ngay seen cër ba ci biir. Bu mu dang bay natt yaramam, forme yi di génn, waaye bu mu yaraaxit ba ngay seen der ba, cër ba ca biir tisi ba. Kon loolu jigéen ñenn ñiy sol doo caa teg tenue bi ñu yoonal pour jouer ko. Loola ba tey am na ci lu ñu war a wax. Kon ci wàlluk sol, ci wàlluk col, képp koo xam ne yaa ngi seet lu neex lislaam, po yooyu ñuy def, war nañoo mën a waxtaane ba col ga ñu di ko def col goo xam ne dana muur sunu awra yi ba mat. Bu dee góor moom mën naa nekk tubéy joo xam ne day dem ba weesu wóom yu tuuti, mënees na ko fooye, po yooyu ñuy def mënees na ko fooye. Waaye bu dee jigéen moom ragal naa ne lim war a muur bu ko muuree gëw ma ne deeti na talate def yenn yi du ko man. Kon jafe-jafe bi njëkk ci sunu poy nga xam ne ki bëgg di sàmmonteeg diineem pour mu def ko dana ko jafe, mooy fexe bay muur awraam. Ndax ñii ñi nga xam ne ñoo yore wàllu po yooyu, nay ñay basket, ñay football, ñay bëri, ñay def luñ mën a def, muur ay awra yitteelu leen, muuri awra yitteelu leen. Waaw, moom muy góor gi muy jigéen ji, lu ne xeet ne ràcc lay sol, ñu de ko seetaan. Bu noppee sol yéreem, jàpp nañ ne dem nañ ba miin nañ ko, jàpp nañ ne loolu sariya sañu ko bañ, ndax dara nekku ci. Waaw, ndax gis nañ ñu bari di ko def. Ak it léeg-léeg nga gis kuy nekk ci po yooyu ba siiw, am ci aw tur, nekk ci notable, di yóbbu ay nit Makka, lu baax lu nekk nga dégg ci loxoom. Waaye leneen lu mu mën a def ci lu baax it, loolu baax na de, kenn mënu ko weddi. Waaye mu wuññi say awra ci biir mbooloo ñu lay seetaan moom, sariya nanguwu ko, xaraamun xaraam.
Sariya da koo tere. Ñaareel ba muy yi nga xam ne mënee su koo ñàkk génne ci am po, doog ko teg ci balance sharia, muy sànq waxtu. Sànq waxtu bu awra ye, bu wuññi awra yee jàllee, war nañoo fexe ba po moo man di def nga bañ a fexe ba sànq waxtu. Lan mooy sànq waxtu? Sànq waxtu mooy waxtu wi jot am loo ci war a def te muy jàll. Lii ngay def moom du jàll, waxtu wala ne mën nga ko def, waaye waxtu wii am na ci lu jot loo xam ne day jàll, lu mel ni julli, waaye faale woo ko, programmeale woo ko. Man gisuma fii ci Sénégal ak ni jullit yi bare ak macha Allah ni ñu jàmbaare ci mbirum lislaam, ñi nga xam ne ñëpp ñooy organiser maanaam po yooyu ñuy def, nay bëre ba nay football ba, ay jullit la ñuy doon ña ci ëpp, ay jullit a ci ëpp. Waaye déggaguma ci benn match bu ñuy préparé, ci biir match ba ñu génn ca 10 minute ak 5 yoo xam ne dañuy arrêté nodd julli dellu si waat. Gisuma ko. Te normalement ña koy organiser ña ci ëpp ay mag la ñuy doon, te ni jullit yi ëppe ci réew mi ni lañ ëppe foo dem. Ni ñu ëppe ci réew mi noonu lañ ëppe ca stade ba, ëppe ko ca cinéma ba, ëppe ko ca restaurant ba, ëppe ko fu ne. Foo dem rek ñoo fa ëpp. Kon bu fekkonte ne seen diine ñoroon na leen, buñ dee programme match de football wala combat de lutte, war nañoo xam fan la match bi tàmbalee, heure sàngam lay tàmbalee. Danañ dem bu heure sàngam jotee. Match yi ëpp yu ñuy def fii Sénégal ci waxtu julli lay doon, ñaare tàkkusaan, léeg-léeg mu dem ba timis. Tàkkusaan ak timis moom match yu bari yu ñuy organiser fii Sénégal, muy football muy lutte, ñaare ci waxtu yooyu lañ koy def. Waaye gisaguma ci benn stade boo xam ne préparé nañ fa jàkka, gisaguma benn match yooyu ñu ne danañ di buñ àggee ba ci 5 heures moins quart wala 5 heures danañ arrêté lépp, nodd julli daal di ñëwaat. Li ñuy nekk nekk jullit yooyu boolewuñ ko ci. Te kat temps bi yëpp Yàllaa ko moom, am lum ci jël, am lum ñu ci delloo ne leen lu leen neex te dagan def leen ko ci. Waaye ñun la ñu neex te dagan dañuy raafal lépp, dañuy daal di fàtte ya ci des yëpp. Kon ku ne xam na ne julli jot nga bàyyi la nga nekkoon julli, loolu dëgganut, day lu war, day lu war. Bu waxtu julli jotee kenn daa mënatul a def lool lu baax, lu mu baax baax, kenn mënul def lu ñor Yàlla lu dul bàyyi la nga nekkoon ñëw jullil ko. Bu dee tisbaar nga defal ko ñeenti rakk, bu dee takkusaan noonu, bu dee timis nga jullil ko ñetti rakk, doog a dellu ci sa yitte. Waaye yaakaar naa ne ni ma waxe woon danaa ko waxaat, gisaguma fii benn match ci yooyu ñu koy programmer di ci bàyyi waale xel julli. Kon jullit bu waxtu julli jotee leneen la muy def te waroon a julli, loola sànq waxtu lañ koy tudde, sànq waxtu. Waxtu wi kon la nga ci waroon def, Yàlla mi la bind indi la fi, lim la def loo ci waxtu wii defoo ko ci, yaa nga cay def leneen loo xam ne Yàlla santu la ko. Bu ci yoonu Yàlla nekkee it xañ na daa dagan rek. Lu dagan nag bu dajeeg lu war kon dëgganatut. Bu dajeeg lu war ñu bokk wenn waxtu dëgganatut. Waxtu woowu jullee ci war. Boo jullee ba noppi nag leneen lu daganaat mën nga koo def ba kere julli jotaat. Waaye di programme am po, di programme am po moo xam ne luñ ko baaxal baaxal dagan dong lay def yem ci, dagan rek lay def yem ci. Waaye nga bëgg caa sànq waxtu woo xam ne maanaam jaamu Yàlla gu nekk farata moo ca am. Kon ba tey bokk na ci liñ war a seetaat, nay football ba, nay bëre ba, nay meneen po mu mën a doon, war nañoo fexe ba dindi ci lépp luy nuroog sànq waxtu, sànq waxtu. Te loolu war naa yomb ci réew mu xam ne ay jullit dafa ëpp, ñooy organiser, Ñooy bëre, ñooy seetaan, ñooy fay, ñooy def lépp. Bu fekkoon julli ñor na leen rek, fexe ba dindi ci temps bi ñuy nekk ci stade bi, temps bi ñuy seetaan pomi, dindi ci 10 minutes yoo xam ne dañuy may ñëpp ñu dem julli ji, ñi bëgg julli dem julli ji, loolu waroon naa mën a nekk, waaye gisaguma ko. Kon li ñu war a seetaat ci po yooyu mooy sànq waxtu ga ca nekk. Kon sànq waxtu gu wér a wér a wér a wér moo ci nekk. Muy ñaar. Waxoon naa wuññi ay awra, sariya dëgganalu ko, dafa xaraam ci sariya, te po yooyu yëpp am na ci. Kenn ci kuy fa loo xam ne mu muur na saw awra ba mat amu ci. Te bu dee góor, aw jigéen dañ fay toog di ko seetaan, bu dee jigéen, aw góor dañ fay toog di ko seetaan. Kon loolu moom kenn mënu koo daganal ci sariya. Góor gu ne du nga génnee yaramam, aw jigéen toog di ko seetaan. Aw góor sax, aw ci biiru góor sax, góor wóoru faa summi ku ñu koy seetaan def yaramu neen. Waxuma la ak aw góor ak jigéen ne fa jaxasoo. Kon muri awra po mu nekk mën naa tax lislaam tey ci. Sànq waxtu po mu nekk mën naa tax islaam tey ci. Ñetteel ba nag, xotti wormay yu sell yi, xotti wormay yu sell yi. Dafa am lu ñuy wax al muxaddasaat. Muxaddasaat yi ngay xotti wormaam, muxaddasaat yi alxuraan moo ci jiitu. Bu dee ñun jullit, alxuraan mooy sun li gën a sell. Saafara yii sun mbokki fokat yi diwoo, ñey bëree ci gën a siiw, waaye ña ca desit danañ yor ay biteel di ko diwoo. Moom Sénégal, moom sénégalais moom lu mën a dugg dugal ci ab sëriñ, faaw mu dem jox koy saafara yu muy diwoo. Loolu moom kenn mënu cee mucc. Ñii football ak waaye nag mbër yi dañoo jël cër bu rëy ba, ñoom ñoo ci gën a siiw, ndax ñoom ñoo fi waajal ab bëre, ñu teg leen fen di leen sott ndox ba foofa taa. Ku ñëw sott sa biteel ba mu fees dell, ba mu jeex takk, nga dem, keneen ñëw. Lu mat 10 nit wala lu ko ëpp, ku ci nekk yor sa saafara sa bopp, sa biteelu bopp. Mbër mi taxaw ñëw, nga sott ko ba mu jeex tàkk, nga yëlëb sa biteel sànni, dem, ka ca topp ñëw. Kon loolu ñuy diw, loolu ñuy ndox moomu ñuy tuuroo, bu fekkente ne alxuraan lañ bind, jàmb ko, def ko ci biteel, ñëw andi ko di ko sotti fii nga xam ne xamuñu set naam setu, ak yaram wañ koy sotti muy siit, loola ba tey xotti war may alxuraan la, te kenn mënu koo jële ci sunu po yooyu ñu def, rawatina ci làmb ja. Biteel yooyu ñu sottee ko yëpp, xañ na yëpp mën naa bañoon alxuraan, waaye am na ca du ca ñàkk moos yoo xam ne alxuraan la. Alxuraan ji sax yëmul wuñ ko ci saafara ya. Da ngay gis koo xam ne yor na loo xam ne lu ñuy lal la di ci taxaw, koo xam ne morso bu mag wala der bu mag ñu bind ci ay xaatim ak i turu yàlla, taxawloo ci kii bëree di ko sotte saafara si muy wàcce ci suuf. Ba tey ña ngay xotte war may turu yàlla yooyee, ña ngay xotte war may alxuraan joojee. Kon loolu xotti war may yu sell la. Ak it gis nga ñoom dañuy takk ba ne sugg suggira yaa ñuy takk it alxuraan mënu caa ñàkk. Alxuraan boo demee alxuraan am na ca, ndax ñun dañuy takk loolu, dañ koy takk. Sénégal loolu dafay am, da ngay bindlu ak ndomba, lépp alxuraan lay doon. Ndomba nga mën nañ la caa booleel sax yeneen yoo xam ne dafa sobe. Ci misaal, ñu jox la ay saar yoo xam ne wala gàllaaj yu mag yi nga xam ne yàgg na fi, nga xam ne ab famille ñoo ko faral di liggéey, bari na fi ci Sénégal. Gàllaaj yoo xam ne boo ko bëggee da ngay dem ci néeg sàngam, santu sàngam ñoo koy defar, wala dëkk sàngam ñoo koy defar. Gàllaaj yooya léeg-léeg dañ naan na nga jël derum nangam nga ëwee ko. Mën naa doon sax deru bukki. Deru bukki, li tax ma tudd bukki, damaa gis bukki duñ ko jaay ci dara nga di ko jënd. Kon deru bukki bu ma gis may defee ne medd la. Bu dee xar, man ngaa dem koreem xaram Tabaski wala ngénte, mu may la deru xar. Bu dee nag noonu, waaye bu dee bukki moom, te am na xeeti bayre yoo xam ne deru bukki lañ koy ëwee. Nga xam ne kon loolu alxuraan la, waaye lëmës nañ ko ci der boo xam ne medd la, maanaam sobe. Kon loolu xotti war may lu sell la.
Boo bëggee kon pom yi sariya toléré ko, boo bëggee mu nangu ko, boo bëggee mu daganal ko, da ngay génne li ci nekk lépp tam xaraam. Kon ñun faaw ñu visité waat sunu po yi ñuy def ci réew mi. War nañ caa génne maanaam mu woney awra, génney awra. War nañ caa génne sànq waxtu. War nañ caa génne xotti wormay yu sell yi. Ku ne xam na ne ak it da ngay gis koo xam ne sax waxuma la yor gàllaaj bu bind Alxuraan, gàllaaj goo xam ne Alxuraan ci ne, waaye da ngay gis koo xam ne ab kaamil lay yor ci stade bi, yorub kaamil ci stade bi. Ka koy yor xam, ku ne xam na ne ku yore ab kaamil ca suba ba ngoon du ñàkk moos diggante boo bi nga ko yoree am ci diggante boo xam ne laaboo. Nga xam ne kon toroxal gi nga toroxal Alxuraan dafa leer naññ. Nekk nga ci mbooloo, sam njàpp toj na, nga continuer yorub kaamil. Te lu yooyu yëpp day am ci stade yi. Gàllaaji Alxuraan yi ñuy takk te duñ laab, ak it saafara Alxuraan yi ñuy tuuroo ak di ko tuur ca suuf sa, loolu ba tey xotti war may lu sell la. Waaye kaamil yi ñuy yor, yo mbooleem yi ñuy jëfandikoo di ko aare seen bopp, la cay Alxuraan mën naa bari. Donc yooyu mënee su ko ñàkk bàyyi, faw nga génne ko ci po mu mën a doon. Ñu doog a seet nag la ca sariya di wax. Ba tey wax naa ñett, des na benn. Po yooyu buñ bëggee ba tey sariya man koo xool ba man caa joxe xalaatam, mu nangu wala mu bañ. Gannaaw buñ ci génnee muri awra, génn ci sànq waxtu, génn ci xotti wormay yu sell yi, war nañ caa génne lorante gi ñuy lorante ci seen biir. Footballkat bi léeg-léeg mu def ki nga xam ne moom la dajeel, def ko loo xam ne gaañ ko la ci jublu, gaañ ko ndax mu daanu, mu jël bal bi dem. Loolu mu koy def ngir mu gaañu, yéenee lor ko la am. Te loolu dëgganul ci sariya. Maanaam kaj ji nit ki mu daanu ngir tànkam gaañu, dootu man li muy def, loolu bokkut ci li dagan, bokkut ci li dagan. Waaye nag boo ñëwee ba ci bëre nag moom, boo ñëwee ba ci lii suñ mbokki lutteurs yi def moom, foofu moom looloo fi gën a bonati. Lu mel ni bëre wala boxe, wala li nga xam ne dafa am ay dóor, mbokk yi, yooyu dóor moom fañ ko daganale, am na sax ruq yu ñuy bañ nga dóor fa, waaye am na yeneen ruq yoo xam ne ba ñu nga dóor fa, te yooyu ay pàddu la. Te dóor nit ci pàddu daanaka boo ko defee dañ lay jàppe ngay ku am yéene rey ko. Pàddu mooy point yi nga xam ne boo fi dóoree nit ki ak noo mën naa aju. Boo demee ci bëre ak boxe ak yooyu, buñ bëggee kaawatu nit, am na ruq yu ñu koy dóor. Dóor nit nag pour mu kaawatu, yaramam yëpp daal di bàyyi mu ne këpp. Loolu nga daal di yëkkati say loxo, ñu daal di lay yenu. Loolu mbokk yi, ku ne war naa xam ne loolu sariya mënu ko nangu. Loolu sa mënul barim koom. Ka koy def mënta baax ba sariya nangu jëfam jooji. Kon yooyu du sariya mën a nangu. Di def nit loo xam ne danga ko caa bëgg a lor, nga xam ne lor ko nga bëgg, loolu sariya bëgg. Nitug diine gi nag, wala jullit bi bëgg a pratique xeetu poy yi, moom faw war naa seet ñeent yi. War naa fexe ba bu koy def na muur ay awraam, bu dee góor wala muy jigéen. War naa fexe ba bu koy def bu mu sànk waxtu. Diiru mu koy def, waxtu wu jot na bàyyi lii muy def dem defi loola ñëwaat. Rawatina julli yi moo gën a tax may wax. Waaye na fexe ba bu mu xotti war may lenn loo xam ne lislaam da ko warmaal. Bu mu dugal Alxuraan ci yooyu, bu mu doon lu muy jàng, bu mu doon lu muy diwoo, bu mu doon lu muy bind ci këyit di ko yor. Toujours ngeen gis fi ñoo xam ne danañ yore xeeti mbubb yoo xam ne dañ ko bind ba mu fees dell. Waaw, Ak i laaya ak ay xaatim ak yu kenn xamul. Yooyu nag lu xaalis bi bari bari, mbokk yi, faaw ñu wax ko, faaw ñu wax ko, waaw. Ndax nit ki dundul rek ngir wut xaalis, déedéet. Li nit di wut, xaalis yi ci gën a néew, xaalis yi ci gën a ñàkk njariñ. Li nit bëgg ngir ak dunduk tayam ak ngir dunduk ëllëgam, xaalis yi ci gën a néew, gën cee ñàkk njariñ. Nit ki kon du day bàyyi lépp rek wut xaalis kese, ba muy fa muy wuti xaalis it, gannaaw ma nga ko fay am, lépp lu mu fa defati baax na, déedéet. Loolu du sharia. Sharia daa bëgg sa diine jii, yim la tere ak yim la sant, yooyu nga mu jege la, mu jege la ba loo ci war a def nga bàyyi la nga nekkoon lépp def ko. Te it njariñul saayir bu mu tax mukk nga fàtte sa diine jii wala nga gannaawal ko. Loolu la sharia bëgg. Kon léegi ki doon laaj ba xam football ndax manes na koo liggéeye, ndax sariya nangu nañu liggéey football, ak it nag xaalis bañ ciy amee mën naa dem màkk. Loolu laa ne man du ma ne waaw, du ma ne déet, mënu ma ne waaw, mënu ma ne déet. Ndax kooko mënoon na laaj, bu la nee waaw dagan na kay, lam cay teg mooy ay leeral. Bu la nee daganut it, lam cay teg ay leeral. Kon leeral lañ war a njëkke, leeral yi lañ war a njëkke. Ku ne xam na ne, ku ne xam na ne génne awra ne dungu ñu lay seetaan dëgganut, sariya nangu ko. Ak loo ca mën a amee ci alal, bàkkaar bi ngay amee ci génne say awra ñu di ko seetaan ci mbooloo, tuyaaba ja ngay amee ca Màkka gee nga dem, tuyaaba ju du tolloo. Ndax Màkka nag Yàllaa ñu fay woo, waaye nag am na num ñu wooyee, am na num bëgg ñu demee ko fa. Doo fa demee mukk na la neex, waaw, doo fa demee na la neex, doo fa yóbbu lu la neex. Danga faa war a yóbbu lu dagan, demee fa nanga fa war a demee. Yàlla mi nu woo Màkka am na num ñu wooyee. Ku ko man lox, ku ko man, ku ko man, koo xam ne mënagoo ko, mënoo ko, wooguñu la. Buñ la xasee woo it nag, fekk na charte yi daje ci yow nga dem. Léeg-léeg nag nga mën faa dem, demi doxantu, demi wëri, wëri, dem seet, dem wëri daal. Waaye bu fekkee wëri nga ay yoon yoon it, Yàlla dogal nga dem ba am sa alale bopp, war nga faa dem wenn yoon. Wenn yoon woowu mooy farata ji. Kon faaw rek, faaw rek, xaalis boobu nga am ba dem ci màkk, ba di ci yóbbu nit ñi màkk, di ci def lu baax lii ngay def, ak yow mii ñuy seetaan ngay mel ne ca stade ba di def yaramu neen, ñëpp gis sa awra yi, ñu lay gis ngay tuuroo saafaray Alxuraan yi Yàlla yi, ñu lay gis ngay bëgg am victoire ci kaw nit, tax nga yoot ko ba dóor ko foo xam ne day daal di kaawate, day daal di wadd ci suuf daanu. Loolu mbokk yi, yaa xam na nga bare yoon am màkk, yaa xam na nga tabaxe jàkk, yaa xam li defal lépp lu baax, waaye lii nga def baaxul. Lii nga def nii, kii nga xam ne fii nga ko dóor, wóor na buñ la fi dóoroon yow nga def nii mu def, nga yoot fexe ba dóor ko fii ngir bëgg koo gañe, ngir bëgg victoire ci kawam. Loolu jullit sañu ko. Dóor nit foo xam ne day daanu, jullit sañu ko, amu ci droit, amu ci droit. Léegi nag, yow mi bëgg a liggéey lii, wala nga am mbokk mu koy liggéeyee, lu mu néew néew nag war ngaa seet ba xam ndax yii mën nga ko caa génne. Bu fekkee mën nga ko caa génne, fa lillahi hamdu sukru, looloo gën. Jullit daa war a fexe ba lislaam bañ koo jam fenn. Looloo julli war a def. Bu fekkee mënoo cee génne ñeent yii nag, la gën mooy nga teey ci. Jullit daal di liggéey loo xam ne fu mu nekk ay awraam ñu di ko seetaan, ñu di ko xool, di liggéey loo xam ne day sànq waxtu, du julli mukk waxtu yooyu, day dem ba noppi doo ko julli, tegalay waxtu. Xam nga ne moos fii ci Sénégal ni fi combat de lutte di demee, nga xam ne bis bi nga war a def combat bi, sa mbokk ak say xarit ak say wëlu ñëpp dañu ñëw sa kër yenn si fa. Yow dañ lay tëj fenn, di la indi li saafara, di la sotti, ndax da nga am diggante boo mën a jullee, ndax booy julli julli nga, ndax da nga am, da nga teewlu. Waaye boo xasee départ sa kër jëm ci stade ba moom, wenn waxtu wu saxal di nekk dootu am, du tisbaar, du timis, Du tàkkusaan, du timis. Léegi nag ki nga xam ne xëy na suba di def yëfi àddunaam, tisbaar jot amut jotam, talu ko, tàkkusaan talu ko, timis talu ko, mu dem nag ba noppi boole koo kam doon bëril, mu dóor ko ci pàddu mu daanu. Mbokk yi, kooku bisam boobu ndax buñ ko gaaralee lim ci def lépp bu ëllëgee, ndax xelam dana dal, ndax dana kontaan? Julli wut tisbaar ndax fekk na kër gi fees del, fan sa yaa ngi wër kër gi. Julli wut tàkkusaan ndax stade la ko fekk, tëlu ko. Julli wut timis ndax fekk na mu daan bay ñibbi këram. Mbokk yii boo ko boolee, yooyu nga boole ko kan doon bëril doon nga ko mu daanu. Mbokk yooyu bis buñ la tegalaate film bu ëllëgee, gëw ma ne sax xel dana dal sa diggante ak sa borom. Doonte yóbbu nga màkk ay yoon, doonte tabax nga jàkka yu bari ci xaalis boobu nga yore. Loolu kon loolu lu am solo la, loo xam ne nit ki da ko war a jël teg ko kanamam, xoolal ba xam. Te yii xoolal ma benn ci fo yi ñuy def Sénégal, po moo xam ne yii génn na ci, gëw ma ne am na ci. Waaw, kon war nañoo seetaat suñu bopp. Mbokk yi, boobu ma mujjoon a lim muy lor nit ki te tey ko, dóor nit ki ci pàddu, nga xam ne day am na sax ñoo xam ne kaaw ca lañ jaare faatu. Am na ñoo xam ne ay fokot lañ ci xeeti po yi, ñu dóor leen ci pàddu, ñu daanu, ñu jagat jagate, ñu mujj ne saye. Kooko kon kooku kan moo ko rey? Ku ko rey? Dóor bañ ko dóor ci pàddu moo ko rey. Kon ka ko fa dóor moo ko rey. Bu fekkente ne dee wutit, diggante ba mu xëm, lor ja ko cay toppe ci yaramam, ci wér gi yaramam, ka ko dóor moo ko teg. Te yii lu fës la, lu kenn mënta tere la, lu kenn mënta weddi la, ñépp a ko gis. Mbër mi nga gis wala footballeur bi nga gis mu takk ay jaaroy oram, yor téléphone yi oram, yor xaalisam bu bari di ko séddale ci nit ñi, moom mooy ne fee def yaramu ne ñu koy seetaan. Mooy dem ba di dàqe nit ne naa ko pàdd, bu ma ko pàddee mu daanu, mu fàdd ko far tànkam joxe ca damm. Footballeur bi mooy def loolu, mooy dàq nit mënu koo jot tam xam ne bu ko bàyyee ci dugal la jëm, da koy pàdd mu daanu, mën na caa jóge tànk bu damm. Loolu yépp mbir la moo xam ne dafa bokk ci jeu bi, dafa bokk ci li ñu daa bokk ci jeu bi. Ñaata footballeur la seeni tànk damm, te ka ko damm xam nañ ko, diwoo ko pàdd la ñuy wax, diw moo ko pàdd. Waaw, kon mënoo ne li tax ma ne nañ waxtaan ci pratique bi ba noppi doog a seet ba xam nu ko sariya yi gisee. Ku ne xam na ne ñoo xam ne waxtu wi ñu toll amul lenn luñ war a def te defuñu ko, genn julli jotut, amul benn farata buñ war a def, ñu jël seenu bal maanaam di fowantu, di footballantu, di football. Kenn mënut ne ñii li ñu def daa araam. Bu fekkee sol nañ, muur nañ seeni yaram, sol nañ ay mbubb yu jot lu mel ni blouson, nga xam ne yaramam yépp muur na ko, muy góor muy jigéen. Bu dee góor fa mu koy defee góor rek a fa war a ne. Loolu it limaale yu moo ko, waaye ci la bokk. Kon juróom la, du ñeent. Wuññi awra, sànq waxtu, toroxal yu sell yi ak lor nit te di ko tey. Waaye juróom la mooy jaxasoo góor ak jigéen. Jaxasoo góor ak jigéen bu ko lislaam doon maye, maye ko ca jàkka ja. Ca jàkka ja bu fa jigéen ñee bëggee julli, day bëgg ñu organiser leen. Depuis njëlbéenu lislaam ca jàkka yonente ba ca Madina salawaatullahi wasalaamu alayhi, jigéen ña dañuy toog barab buñ naree julli si, dañuy toog ab ruq ba ñu tàmbali taxawal, nga xam ne góor ñi taxaw nañ ci sàppe si, ñoom ñëpp jublu penku, kenn dootu gestu. Ñu wax leen ñu ñëw, ñu ñëw daal di sàppe, fekk góor ñi, mag ñi ak gone yu góor yi sàppe nañ, jigéen ñëw sàppe ci seen gannaaw. Nga xam ne góor gu leen gis na ngaa gestu, xanaa kenn du gestu yàq sa julli.
Bu ko defee te buñ ne asalaamaaleykum, dañuy bëgg ñoom jigéen ñi buñ fa toog di tasab, nañ daal di jóg dem balaa góor ñee jóg di leen gis. Jàkka yonante bi noonu lañ fa doon, noonu la fa jigéen ñi doon julleese. Booba jàkka bariwut, moyen it amut, mënuñu leen a beral seen ruqi bopp. Léegi nag biñ demee ba tabax yomb, jumtukaay yomb, dañuy bëgg jumaa ju nekk, jàkka ju nekk, bu fa amee fu góor ñi jullee, nañ def ca gannaaw ab saal boo xam ne fa la jigéen ñi jullee. Nga xam ne ab miir rek moo dox seen diggante. Miir boobu sax am na ñoo xam ne rafetul, dañoo bëgg mu nekk rideau. Am na ñoo xam ne miir bi rafetluwuñ ko, dañoo bëgg mu nekk rideau. Waaye boo koy seet daanaka rideau bi ak miir bi sorewuñu. Miir bi daa gën a tal rek, waaye yëpp yëpp ay xaayit la, maanaam lu dox diggante góor ñi la ak jigéen ñi. Waaw, noonu sharia sévère ci góor ñi bañ a daje ci jàkka ji ak jigéen ñi di jonjoo di gisante, mënu leen a tere loolu, mënu leen a tere loolu ci jàkka ji ni jaamoo Yàlla, ba noppi di leen ko may ci baas bi ñuy def ak cant wala baas bi ñuy gàmmoo, waxuma la ak mu leen koy may ca stade ba nga xam ne am po dong leen fa yóbbu. Kon jaxasoo góor ak jigéen ci ñu war a génn ci jeu yooyu la pour sariya doog keem joxe xalaatam. Ndax yooyu juróomi mbir yi day juróom yoo xam ne lislaam da koo araamal ba taatan, araam la goo xam ne du ci deltu gannaaw te maslaawu ci. Lislaam bëggul kuy génne awraam, lislaam bëggul kuy sànq waxtu, lislaam bëggul kuy toroxal yu sell yi, lislaam bëggul kuy lor nit te di ko tey, waaye lislaam bëggul góor ak jigéen di jaxasoo. Te juróomi yi fii mbooleem xeetu foy yi ngay gis Sénégal, foy yëpp juróom yi ma nga ca, boo ca gis juróom yi ma nga ca. Ah, kon yaakaar naa laaj ba waxuma ko woon, waaye waxoon na ca mujj laaj ga, ndax it nag football moomu moom football rek la joxe woon comme misaal, ndax mënees na koo liggéeyee, ndax xaalis bi ciy jóge mën naa dem Makka, ndax it nag mu tegoon ci ne ndax ki nga xam ne am na xaalis ci te amee ko ci yooyu, ndax jullit mën naa dem di ko sàkku ndimbal, jullit bi mën naa dem di ko sàkku ndimbal. Loolu it di meneen mbir. Ki nga xam ne xaalisam nam ko amee anam nga dese naa dagan, dese naa dagan weesuwut juróomi mbir yoo xam ne dafa araam doon na ko defaale ci loolu yi muy def, doon na génne awraam ñépp di ko gis bëccëgu dara kam, doon na sànq waxtu julli, daana jot du julli, daana toroxal yu sell ci lislaam comme Alxuraan, waaye daana lor nit te di ko tey, waaye daana nekk foo xam ne góor gi jigéen dañ fay jaxasoo. Moom seetaan na ba tey jigéen ñuy fo muy gis seeni awra, jigéen la, waaye ba tey seetaan na góor ñuy def loolu muy génne seeni awra. Yooyu yëpp dara daganu ci. Kon ki koy def ba am alal, yow mi nga xam ne dem nga bay sàkku ndimbal dong dese la, maanaam xañ na mënoo liggéey wala liggéey nga amoo, dem nga daal ba sàkku ndimbal moo sës ci say mbir, doonte sàkku ndimbal gaawut a nekk maanaam lu nit ki war a dunde, waaye nit dana dem ba toll ci sàkku ndimbal, sàkku ndimbal daal moo ko dese. Bu boobaa nag dañuy bëgg bala ngaa dem ci kii nga dem ci ñi am alal ci geneen anam gu gën a set, ñi amee seen alal ci geneen anam gu gën a set, anam goo xam ne juróomi mbir yu ñu araamal nekku ca, demal ca ñooña. Commerçant bi am bitik ci marché bi di jaay, nga xam ne jaay gën lañ ko xamee, donte moo mën nay def yenn ca biir, waaye fesewul ni kii fese. Keneen ki nga xam ne ci leneen la amee alalam te loola moo gën a set lii, demal ca ñooña. Bu fekkee sa aajo faju na, fa lillahi hamdu sukkur. Bu fekkee sa aajo fajuwut nag, dem nga ci ñi nga xam ñëpp te ñi tane kee lu ñuy liggéeyee. Bu amut, bu boobaa nag alal ja kee yor mën nga ko yemale ak médd, mën nga ko yemale ak médd. Jullit bi sañ na, nit ki sañ na bu demee ba xiif di ko bëgg a lor, nga xam ne wóor na ko ne bu lekkut ci jamono yii mu toll dana faatu, May nañ ko lépp lum gis loo xam ne mënees na koo lekk, doonte xar muy doog a dee la wala ganaar guy doog a dee, may nañ ko mu wóor ko ne medd la, ndax da ko gis mu dee rëyu ko, may nañ ko mu jël ca defar ko man caa lekk. Mën na caa jël sax lum denc pour bu xiifaatee ba kere mu gis leneen. Kon yow mi nga xam ne mënoo liggéey, am nga ay gàllankoor sa yaram ba mënoo liggéey, wala liggéey nga doxle woo, jaay nga def nga lu na doxle woo, ndax xañ na na nga koy defee ak ñàkk ñàkk gee mooy moo tax mënoo caa amee lu nekk, def nga ko waaye mënoo am mukk lu lay dundal. Nga xam ne yow faaw nga sàkku ndimbal, faaw nga yalwaan wala nga wëri. Bu boobaa tàmbaleel te ñi nga xam ne seen alal gën naa set. Alal ju set mooy alal joo xam ne ca pratique ba amu ca lu sëf, amu ca lu araam lu fës loo xam ne lii xam nañ ne dafa xaraam, comme juróomi mbir yi araam nga xam ne mi ngi ci xeetu po yi def Sénégal yépp. Yow jullit, bala ngaa sàkku ndimbal ci kuy def lii, kuy amee alalam ci yu mel nii, na nga dem ci koo xam ne alalam gën naa set. Bu la joxee baax na, kooku loolu moo gën. Bu la joxut nag, leneen loo am moom medd yam ci yow. Yegg nga ci war a lekk medd, yegg nga ci mën a lekk medd ak lu yem ak medd. Kon kii nga xam ne loolu lay liggéeye ba ci la am alal, man ngaa dem diis ko sa bopp, lu mu la jox nga yemale ko medd. Waaye nag boo amee keneen koo xam ne am na alal, danay def lu baax, waroo dem ca kee, waroo dem ca kee, ndax medd bañ koy lekklu day fekk leneen newu fa. Bu fa leneen nekkee sañoo lekk medd. Kon mu mel ni sañ ngaa liggéeyee moom, faaw nag ñu laaj nag nga gën koo assainir, gën koo sellal, gën a wàññi yi ci nekk ci yu araam, wala nga dind ko ca ba mu set ca wicc. Ndax dañoo jéemul rek, mais buñ jéemoon man ko. Mbooleem li ñuy def ci football yooyu, maanaam ci xeetu po yooyu, mboolooy toog waxtaane ko, tënk ko, régal yi mboolooy toog waxtaane ko, tënk ko. Bu fekkoon tënkaale woon nañ fexe ba muy góor muy jigéen, nañ ko wutal tëni bu muri awraam, fexe ba bu match bu ñuy organiser, match lu mën a doon, bu dee waxtu julli nañ ca dindi 10 minute pour ñu julli. Nañ fexe ba bu kenn dóor fenn fu koy lor, wala sax dóor bañ caa am. Buñ ko ci dindi woon ba noppi, yenn pratique yi ñu tere ko, ku lu waay di def na nga ko defee sa kër, waaye bu kenn ñëw ba fii nga defi def dara, maanaam wàññi ko. Xam nga ka dugg néegam tëju ko, la muy diwoo xamoo ko, waaye stade bi moom bu fi kenn indi ay biteel ak yooyu di ko loolu. Bu fekkonte ne mbooloo mi yoro yooyu toog nañ fexe ba islamiser, maanaam loolu islamiser ko mooy fexe ba l'islam nangu ko, loolu mën naa nekk, mën naa nekk bu fekkonte ne diine ji yitteel nañu. Waaye nag ñun lu nekk buñ koy jël, dañ koy jëlee rek fan ko jëlee, na mel, na mel. Waaw, fi mu ne xalaatuñu moos kii football ñu koy solloo tubéy ju gudd, wala football di arrêté julli delluwaat. Déedéet, pourtant ay jullit lañ. Ah, da ngay dem ci organisation boo xam ne ña fa nekk ñëpp ay musulman lañ, ña koy def ak ñay seetaan ak ñëpp, wala ñëkk ñee ci doon jullit ñu néew la ñuy doon, waaye du ñu xalaat mukk sóoraale ci yi lislaam di tere, duñ ko xalaat. Dañ koy ba jël di ko pratiquer nañ ko jëlee rek. Loolu nag, loolu macha Allah lu mën a ñàkk la, lu mën a ñàkk la, ak ñàkk fayda la it ci nun, ak ñàkk fayda la ci nun. Waaw, ak ñàkk fayda la ci nun. Xam nga te mbokk yi, alal ju lewut, alal ju lewut dafa mën a yàq. Waaw, xam nga métier moo xam ne maanaam terewul fen, métier moo xam ne daganal na fen, maanaam métier moo xam ne yow ki ngay liggéeyal, yow ki nga jël, ki nga encaissé xaalisam, daa bëgg nga fexe daal ba fii ñu ko woo am luñ koy laaj, lañ koy laaj am na nu muy demee, ñu teg ko ay pen. Yow na nga fexe ba jàppale ko ci ay lay ak ci pexe, maanaam ba laaj yooyu yëpp na nga ko tontu noo ko mën a tontoo bañ koo teg dara. Nga xam ne yow doo laaj ba xam ndax lii moo ko def wala defu ko. Métier moomu waras na koo teg ci maanaam ci balaase sariya, am ci lu ñu tere.
Ku ne xam na ne nit def dara ba noppi ne la kaay nga layal ma, nga ne ko yaa ko def, mu ne ko maa ko def, dama bëgg nga layal ma nag ba ma génn ci. Mu ne la buñ la laajee neel du man, buñ la laajee neel du man. Waaw, am na ci métier yoo xam ne dañ lay woo ci ay fen, dañ lay woo ci weddi dëgg. Loo def ñu ne la buñ la laajee neel du man. Dañuy dem ba sax buñ jéemee jéem mel ni mënuñu laa génn ca loola, ñu fexe ba maanaam wane ne kii xelam àndut ak xelam. Mbokk yi, ku ne xam na ne foofu ay pexe yu daganut dugg na fa. Pexe yu daganut yooyu nag foo ko dugal loo ca amee daganut, alal ja daganut. Ndax fen nga, fen nga pour am alal ji, weddi nga dëgg pour am alal ji, saxal nga aw fen ngir am alal ji. Waaw, naka noonu pratique yii nekk ci sun jeu yi ñuy def, amu ci benn jeu boo xam ne ci jeu yi ñi koy organiser seet nañ lu lislaam bëgg ak lu lislaam bañ, seen yoon ci loolu. Ñoom daal ñi ngi koy def, adduna sépp a ngi koy def, nañ koy def niñ koy defee. Ki koy def jamono ji mu koy def bu xelam dem ci sax diine jam yor ak yam war a sàmmonteel. Mbokk yi, loolu nooy bopp la. Kon 11 waxtu mbokk yi jot na. Kon Sëriñ Abdoulaye Sam mi ci xarala gi, koo xam ne bëgg ngaa dugg mën na laa ubbil nga dugg. Fi ngeen di jaare mooy serveur vocal bi ngeen miin, 88 628 13 37, 88 628 13 37. Waaw, ku dem bay jël alal jooy def ci sa ci maanaam ci sa bopp, moo xam da nga koy lekk wala da nga koy def jox sa njaboot wala da nga koy jëfandikoo ba noppi bëgg a jaamu Yàlla. Mbokk yi, dunde lu lew, alkasbul xalaal, bokk na ci lii tax nga war a am yaakaar ci jaamu Yàlla yi ngay def ne danañ ko nangu. Kasbul xalaal bokk na ci lii tax sa njaboot gi ngay yar, yaru da nga leen yomb, ndax seytaane amul ci ñoom benn loxo, amul ci ñoom wenn yoon. Waaye nag koo xam ne alal jam yor lijjantiwu ca lew naag lewa dina, ka koy jox xamul, yoonam nekkut ci fa mu jëlee alal ja, wala xam na ne sax kii alalam fii la koy jëlee, te foofi pratique ba nañ koy doxale bari na ci yoo xam ne sariya nanguwu ko, waaye moom yoonam nekku ci, alal ji daal la soxla. Loolu nag mbokk yi du wàllu jullit. Jullit daa am fu mu war a yem, jullit daa am doxalin bu mu war a adapté, dafa war a am conduite bu mu war a yore, nga xam ne fii lay jaar, buy xiif fa lay jaar, buy ñàkk fa lay jaar, buy am fa lay jaar, buy wopp wala muy wér fii lay jaar. Ak tumaranke du ko tee, du ko tax a mukk def loo xam ne diineem da koy bañ. Mbokk yi, loolu mooy jullit dëgg. Daa war a gëm ne, daa war a gëm ne Yàllaa ngi gis lépp, Yàlla xam na lépp. Bu la defee ngay ku néew doole da koo soob, te def googu mu la def ngay ku néew doole am na lu mu la dencal. Ah kay, Yàlla ñëppi jaamam lañ. Kii mu def muy ku bari le, def kii muy ku néew le, def kii muy ku yorul dara. Loolu Yàlla da koo def te moo ko ci jublu, noonu la ko namme, noonu la ko namme. Te ki ñàkk sax ba ñàkk, bu seetaatee dëgg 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 biiram, bu seetaatee dëgg dëgg boppam, dana sant Yàlla, dana xam ne ñee am am na loo xam ne am na ko te amuñu ko, te buñ ko doon jënd duñ am piréem. Kon sallallahu alayhi wa sallam ci tomb bu mujj boobu ma waxoon ca lor nit ki te di ko tey, ndax juróomi mbir yi nga xam ne gis naa ne métier muñ bëgg mu dagan danañ ko ca génne. Waxoon naa ne ba ca mujjoon mooy di lor nit te di ko tey, maanaam di dóor nit foo xam ne dangaa bëgg mu kaaw te dangaa bëgg mu daanu, di padd nit koo xam ne dangaa bëgg mu daal di blessé léegi yow nga jël bal bi dem dugali ko, nga xam ne yaa ko ci jublu, yaa ko tey. Yooyu laa ne dëgganut ci jullit, lor nit te tey ko dëgganut ci jullit. Sunu boroom wax na ci suratul Ahzab laay 58.
Audu billahi min alshaytani arrajim. Walladina yuutuuna almuminin walmuminaati bi gayri maktasabu faqad ixtamalu buxtaanan wa ithman mubina. Faqad ixtamalu buxtaanan wa ithman mubina. Kon lépp li nga xam ne dañ koo tere ci jëflante, jëflante mooy loo xam ne mbooloo koy séq, ñaar wala mbooloo, régal yañ ca teg ne na ci ku ne jaar, ku ko jalgati rek tooñ nga, ku ko jalgati tooñ nga. Sharia daa bëgg nit ñi fonkante, sharia daa bëgg nit ñi moytoo lorante, sharia daa bëgg koo mën a jariñ nga jariñ ko, daa bëgg ñuy jariñante tey moytoo lorante. Wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwani. Waaye dafa bokkul ci ak nite. Kii nga séqal lii, noo ko mën a gañee rek def ko, noo ko mën a gañee da nga ko def. Da ngay gis ci yenn ci po yu ñuy def Sénégal, danay dal footballeur yi, danay dal lutteurs yi. Da nga cee gis koo xam ne dañuy dem ba bulal woso dañ koy nettali. Da nga cee gis koo xam ne dafa wax ne dem naa ba ci ab sëriñ bu nekk ruq sàngam, dëkk wax fu sori, jox nañ ko nangam pour mu takkal ñu ko, ñu takkal ñu ko. Da ngay gis ku bëre ne am nay jamono gisuma ko woon. Xam nga loolu, xam nga yooyu yu bon la, yu baaxut la. Takk nit ngir mu gëlëm, wala nga jàpp ko ba mel ni yaramam wi saxut ci moom. Te yooyu yëpp nag, yooyu yëpp nag day am ci xeeti fo yooyu. Ka koy def, koo ci dem ci mbooloo yi, day am koo xam ne mooy féetewoo xon yi. Xon yi noonu lañ koy waxe. Football équipe yi dañ koy am kuy féetewoo xon yi. Écurie yi dañu am kuy féetewoo xon yi. Nga xam ne bu ñu amee match bu leen jaaxal, kañ ko séqal da leen di jaral dem ba ca ajak jag seete fa sëriñ yu kii yi, waaw, yi nga xam ne xam-xam bu ñuul lañ am, maanaam ñu takkal leen ko, ñu jàppal leen ko. Loolu mbokk yi, nit war na ko def boole ko di julli, ah, nit war na koo def ñu fay ko alal mu jóge fii dem Makka. Loolu nañ jël suñ xelum bopp mi rek seet teg ko ci. Waaw, yow daal million yi ñu la fay nga teg ko sa compte ci nga fas yéene aje, waaye million yi ba nga koy wut, match de lutte nga ko wute woon, match bëre sàngam ba ñuy bëreeg diw sàngam, nga xam ne dañoo demoon ba barab sàngam ñu takk ko. Loolu mbokk yi, ku ne xam na ne wutin woowu du wutin wu jullit bëgg, wutin woowu daganu, wutin woowu daganu. Kon lorante alxuraan da koy tere, dimbalante ci lu bon, dimbalante ci lu bon alxuraan da koy tere. Sallallahu alayhi wa sallam am na yu baree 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 bare yonente bi àdduna ci, muy yu ñu woyofal nag, te yonente bi tere ko, def ko muy lu rëy. Moom wax na ne dem na ba tere toog ci mbedd, toog ni ci mbedd. Ñu bari def, ñu bari dañ koy def. Ñoom ñu bare bare bu ñu sangoo ba noppi, buñ yàlla buñ lekk ba noppi, am nañ sax ñoo xam ne bu ñuy nelaw dañuy génn la ñuy nelaw ca buntu kër ba, ca mbedd ma. Bu ñuy féexlu dañuy génne bank. Te mbokk yi, ñaare ku toog ci mbedd, faw nga jële fa ay bàkkaar, faw nga tooñ fa, tudd fa ko wootu tudd, nit romb la nga wax ci moom dara, wala nit romb la nuyu la nga bañ ko fay ndax déggoo ko. Yonente bi dem na ba àddu ci lu mel noonu: wa iyaakum wal juluusu fi turuqaati. Yonente bi nee na tere naa leen, moytu leen toog ci yoon yi, toog ci yoon yi. Ñu ne ko waaw, ñun amuñu fudul foofu. Ci misaal, kër goo xam ne kër gu mag la, xale yu góor yi mat nañ juróom te benn néeg lañ am. Ñooñu xam nga ne néeg bañ yeewoo mënuñ faa toog di feexlu, mënta nekk. Ak su néeg yu nga xam ne ñaare ñi ëpp léegi tabax la ñuy nekk, mënoo faa yeewoo du fa féexlu. Nga xam ne kon daa mel ni génn feneen di fa toog far mënee su koo ñàkk def. Par exemple fu mel ni Dakar, nga xam ne ab néeg rek ngay am, néeg ba boo ca yeewoo la gën a bari doo fa mën a toog, da ngay bëgg a génn fu gën a féex. Léeg-léeg doo am fenn fu dul dem ba ca mbedd ma. Kon lii saxaaba yi tontu woon ba mu leen ne na ngeen wattandiku Toog ci mbedd yi, toog ci yoon yi. Ñu ne ko maalanaa buddun fi majalisina, amuñu menn pexe pour bàyyi fi suñ grand place yi, fii rek lañ am, ndax ñun fa la ñuy daje, fa la ñuy waxtaane, amuñu feneen. Lan la leen ci tegal? Su fekkee dem ngeen ba mënu leen ko bàyyi, na ngeen di jox yoon wa, na ngeen di jox mbedd ma xàqam, na ngeen di jox mbedd ma xàqam. Bañ ko ne waaw, lan mooy àqi mbedd? Wa ma xaqu tariqi ya rasulallah? Mu ne leen gaddul basar wa kafful ada wa raddu salaam wal amru bil maarufi wa nahyu anil munkar. Nee na képp kuy toog ci yoon, kuy toog ci buntu kër, kuy toog ci mbedd te amoo feneen, amoo pexe, na nga fexe ba sàmmoonteeg àqi mbedd. Bañ ko laajee mu ne ba ci njëkk mooy ngay sajj say gët, say xef, maanaam del gëmm, del gëmm ci loo wërta xool, del gëmm ci loo wërta xool. Xam nga ñaare toog ci mbedd moom, ñaare boo ko defee ku la romb nga xool ko bam jàll li gën a bari, muy góor muy jigéen. Boo amul pexe nag, nee na kon bul booyal say bët, say gët, kon dee ko téye ci loo xam ne waroo koo xool. Ñaareel bi, kaful ada, dee leen wattandiku di lor nit ñi ci seeni làmmiñ. Ku la romb ba jàll nga wax ci moom dara, nga wax ci moom la nga xam. Bu dee jigéen moom, boo leen rombee ba jàll ba nga xam ne déggatuñ la, bu ñu waxee doo ko dégg, faaw ñu wax ci sa col ak dara ci yow, faaw ñu jëw la daal, faaw ñu jëw la. Loolu ba tey bàkkaar la. Waaye mu teg raddu salaam, di leen delloo nuyoo yi. Léeg-léeg da ngeen dina ci mbedd sëgg ci dara di waxtaan ba ko romb ne asalaamaaleykum, du ngeen ko dégg. Loolu xaq la, dee leen ko delloo, dee leen, waaye dee leen digle lu baax tey tere lu bon. Maanaam boo nekkee ci mbedd gis kenn kuy def loo xam ne mën na koo lor, laa biire ko. Boo gisee toog ci mbedd gis koo xam ne mu ngi ci loo xam ne njariñ la bariwut, laa biire ko. Del digle la ngeen war a digle. Bu ngeen gisee ku ne ci lu dul noona, dee leen ko digal. Bu ngeen gisee ku ne ci lu dul noona, dee leen ko tere. Loolu mooy al amru bil maarufi wa nahyu anil munkar. Léegi xoolal yi ñun niñ ko ñàkkale solo, niñ ko ñàkkale solo. Da ngay gis koo xam ne bala moo am lu ko neex rek dugg këram, summi ko, solo woyof, daal di gàddu bangam, daal di génn toog ak rajoom, téléphone am, wala léeg-léeg leneen lu muy seetaan, journal ak yooyu. Ku la romb nga xool ko, léeg-léeg nga wax ci moom dara. Da nga fay gis ay gone yuy fo po moo xam ne mën na leen a lor, waaye doo leen wax dara. Bu ko defee diine lislaam, mbokk yi, dama koy faral di wax lu bari. Lislaam mënees na koo def ñaari ëtt, ñaari ëtt. Domaine bu domaine u ibaadaat, jaamu Yàlla yi nu Yàllay sant, mooy benn bi. Waaye beneen domaine bi mooy domaine muamalaat. Muamalaat mooy jëflante bi ngay jëflante ak penc mi ak ñi nga ci bokk nekkal. Ibaadaat yi boo koy seet, li muy jël ci temps wu nit ki bariwul lool lool. Boo génnee bis bi, boo dajalee julli yépp, ka gën a yeex a julli, ka gën a yeex, ka gën a diib nu muy jullee, mën naa julli juróomi julli yi ci waxtu. Bis bi dana des 23 waxtu. Juróomi julli yépp mën nañ koo boole, ka gën a diib mën naa def juróomi ci 60 minutes. Damaa xiir lool sax nag, damaa xiir lool, waaye xaaj bi rek war nañ cee mën a julli, ndax julli ñeenti rakk, julli ñeenti rakk mën nañ koo def ci 5 minutes, te da nga sàmmoonteeg ponk yépp. Kon li ma jublu ci loolu mooy lislaam dëgg la, ibaadaat la, jaamu yu ñu Yàlla sant, lu ñor Yàlla la, ndax moo tax mu sant ñu ko. Waaye mbokk yi, muamalaat ëpp naa sàggane, ndax muamalaat yi muy jël ci waxtu yi moo bari, li muy jël ci taawu nit ki moo ëpp li ibaadaat di jël. Waaw, Gis nga ki nga xam ne sàmm na digganteem ak boroomam, jaamu Yàlla yépp lay def naka ko Yàlla sante, waaye digganteem ak nit ñi yoonam lu ko neex def, nu ko neex defe ko, kooko dana bari àq de, ay àqam dana bari lool ci ñim séqal penc mi. Gis nga jaamu Yàlla yooyu mu séq ak boroomam di ko matal ba Yàlla jox ko ci neexal yu bari, boo moytuwut, bu moytuwut àq yi muy am ak ñim séqal penc mi, bu ëllëgee dana faye tuyaabo yi ba jeexal. Hadisul iflaas, hadisul iflaas. Kon xibaadaat, Yàlla danoo bind ngir ñu jaamu ko, moom la ñu indi fii ci kaw suuf. Waaye boo dee jaamu jaamu yi nam ware, waaye sa muamalaat sa yoon nekku ca, ka nga séqal noo ko mën a naxe nax ko, noo mën a noggutoo nit, loo mën a jël ci nit jël ko, koo mën a dóor martu nga dóor ko martu, koo mën a dóor birig nga dóor ko birig, yaa ngay rëcc, yaa ngay raw, kenn yëgu la, nga defe ne jàmbaar nga, nga defe ne boroomi pexe nga. Yàlla ngay note de, ya ngay def yépp ña ngi koy bind. Birig ya ngay dóor nit, nax ya ngay nax nit ñi, ak noggutu yaag ya daan ya ngay daan nit ñi yépp ña ngi koy bind, ña ngi koy bind de. Gis nga jaamu Yàlla yu sell yi ngay defal Yàlla, bu ëllëgee tuyaaba yi la ñuy jël fayee ko ñee. Kon mbokk yi, ibaadaat notul muamalaat, notu ko ci limub waxtu yi, waaye notu ko ci solo sum am bu ëllëgee ca bisu pay ba. Gannaaw nit ki mën naa jaamu Yàlla fi ba jeex takk, ay tuyaaboom bari lool, waaye mu bari àq yum séq ak nit ñi, bu ëllëgee ñu jël tuyaabam yee fayee ko ñii mu ameeloon àq. Kon muamalaat kon ñàkkut solo, muamalaat ëpp naa gannaawal, muamalaat ëpp naa gannaawal. Te ñu bari teguñu ko fenn. Yaakaar nañ daa jullit bi bu jullee, bu woor jotee mu woor, bu mënee dem Màkka dem Màkka, wala sax bu amee occasion mu def ay yoonu yoon, waaye bu ñëwee ci penc mi lu ko neex def, nu ko neex defe ko, kum ko mën a séq lu mu la mënal def la ko. Kooku day damay ragal bu ëllëgee day bisu pay ba, bis ba nga xam ne tuyaabo la ñuy tiitar, moom la ñuy wonante, bu gëw ma ne mën na ca am ci tuyaabo lu ko jàllale. Waaw, sallallahu alayhi wasallam àdduna ci lool yi, moom laa doon junj léegi, hadisul iflaas, yonente bi moo ko jàngale. Yonente bi salawaatullahi wasalaamu alayhi nee na bis pénc nit dana ñëw ak conteneur yi tuyaabo, conteneur yi tuyaabo. Kii de ku baaxoon la, ku daan jaamu Yàlla la, ku fonkoon mag ñi la, ku bëggoon diine la, waaye day moom day ab jëflanteem daal ñaawoon na lool. Ci liggéeyam ku mën a nax nax la, ku mën a noggutu noggutu la, ku mën a daan daan la, yépp lay def. Dana naxaate, dana noggutuwaate, dana daan, dana daanaate, lépp lay def. Waaw, aw doxinam daal rafetut, ab jëflanteem rafetut, ngorom it bariwutoon, jom it amu ko woon ci yu mel noonu yi. Na Yàlla bindee tuyaaba yii muy am ci jaamu Yàlla yi, denc ko fu yàq yëggut, noonu lay binde tooñ yii muy tooñ moroomi jaamam yi, denc ko fu denc fu yàq yëggut. Bu ëllëgee yépp la koy gaaral, dana ko ubbil conteneur yi tuyaaba yi nekk, mu gis ko kontaan lool, tàmbali ree, mu ne ko des na, won ko tuyaaba yi àq yi nekk. Yonente bi nee na léegi-léegi nga gis koo xam ne ay tuyaabam bari na naam, waaye àq yaa ko ëpp. Lu masaana def nit ci ay nax dana ko def, nu mën a noggutoo nit, lu mën a daane nit dana ko def, doonte ma ngay jaamu Yàlla, doonte ma ngay seet seetlu di baax baaxlu. Yonente bi nee na Yàlla da koy woo, won koy àqam ba mu toll, mu tàmbali di jël ci tuyaabam di fay borom àq yooyu, di leen fay. Kuñ fay ba noppi nga dem. Yonente ci boppam moo wax ne léeg-léeg nga gis koo xam ne dañuy jël ay tuyaaboom Faye ko ay àqam ba tuyaaba jeex takk takk takk, àq ya des, àq ya des. Yàlla ne ko ah, àq yi de des na. Yi àq yii de yaa ko ameeloon ay nit ñoo doon seqal ci àdduna, àq yii. Waaw, tuyaaba yi nga doon am ci jaamu Yàlla yi nag, faye nga ko àq yi ba àq yi des na, waaye tuyaaba ya jeex na. Waaye nag pexe du ñàkk. Suñ borom ne la léegi ñii nga ameel àq yi te amoo loo leen faye, nañ tibb ca seeni bàkkaar dolli la ko ca sa bàkkaar yee. Loolu mooy hadisul iflaas, yonente bi moo ko jàngale salawaatullahi wa salaamu alayhi. Kon nekk fi naan football dafa araam, football araamul. Nga gis fi ab footballkat bu am alal, ñu naan moom daa baax, moom daa am diine, moom daa tabe, soxla soo ko wax koy mu faj ko, sun jàkka jee moo ko yeggale, at mu jot mu yóbbu nangam màkk. Loolu baax na, waaye wax dëgg Yàlla waroon nañu mën a fexe ba ñii def loolu ñu génneel leen yi ci sariya bëggut, te mën naa nekk. Ah, gannaaw defuñu ko nag, ñoom it bëgg nañ ko, Yàlla dogal, Yàlla natt na leen ba ñuy liggéeyee lool di ci am alal. Ah, li ci des nag mooy xanaa ko loro nga lekk medd rek, ko loru ci lekk medd, koo xam ne loro nga ba àgg ci war a lekk medd, alal joo xam ne alal juñ ko wutee yoon wa sàmmoonte wu ñoom Yàlla ya yàllay bañ, mënul doon lu dul lekk medd. Ku am leneen nga ba ko fa, boo amul leneen nag loro nga, nga jël ko rek faju ci, nga jël ko faju ci. Waaw, waaye képp koo xam ne bëgg nga lu sell, képp koo xam ne bëgg nga say mbir nga bañ koo yombalal seytaane, da nga moytu alal, yenn alal yi. Waaw, moytu yenn alal yi. Loolu lañu Yàlla doon bañal, moo tax lépp lu mat a tere mu tere ko. Yi ñu tere yépp ci yooyu la ñuy musal. Dañuy musal ci jaamu Yàlla yoo xam ne du la amal njariñ bu ëllëgee. Jaamu Yàlla bi baax mooy alal ji nga xam ne fañ ko jëlee daa lew, boo ko lekkee jaamu Yàlla dana la yomb, sag leer dana yokk. Boo ko joxee sa njaboot, seetaan du am ci ñoom aw yoon, jub dana leen yomb, loo ko defee dana barkeel. Waaye alal joo xam ne lewut, junni boo xam ne dërëmu ay jaamburu jaamburu jaambur ña nga ca, nax nga kii 10, nax kee 100, nax kee 20, dajale ko mu dib junni. La nga ñaq ak la nga naxe lépp lépp daganul. Lii nga ci dugal te bokku ci, yàq na li ci, yàq na li nga xam ne lew na la. Loolee boo ko dundee, dundee nga lu daganul. Boo ko joxee sa njaboot, jox nga leen lu daganul. Boo ci ajee Màkka, aji nga ci xaalis boo xam ne lépp daganul. Loolu mooy li leer. Waaw, kon maa ngay dellu ca laaju, maa ngay dellu ci sun laaj bi. Kii dafa laajoon ndax football manes na koo liggéeyee, ndax xaalis bañ cey jële mën naa aji Màkk, ndax ku loru bay sàkku ndimbal mën ngaa dem ci ñooñi. Ok, pàq boobu laa fàtte woon ba ma koy gaaral ca njëlbéen ga. Laaj bi ñetti xaaj la: ndax mënees na ko liggéeyee, alal ji ndax mën naa dem Màkka, ndax kuy sàkku ndimbal mën ngaa dem ci ñoom. Waaye bëggoon naa man wone yi ci nekk tam wóor na ma ne sariya bëgg ko mu ci yooyu. Tënk naa ko ci juróomi yëf. Po moo xam ne ka koy def day muri awraam ñu di ko seetaan, po moo xam ne ka koy def day sànk waxtu, po moo xam ne ka koy def day toroxal lu Yàlla wormaal, po moo xam ne ka koy def day lor moroomam te di ko tey, po moo xam ne fañ koy defee jigéen ak góor dafay jaxasoo. Juróom yi lislaam bëggu ci dara. Juróom yi yépp la sariya araamal. Ka koy def nag di ci am alal, ah, alal ja de lam ko amee bari na yu araam. Alal ja lam def ba am ko bari na yu araam yoo xam ne buñ bëggoon alal ji dagan dëgg-dëgg danañ fexe ba génn ci pratique yi lii. Bu ko defee yii mbokk yi, benn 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 juróomi yëf yi benn daganu ci. Nay football, Nay basket, nay bëre, nay leneen lu mën a doon. Dañoo war a fexe ba génne ko ci sunu lépp lu ñuy def. Mbokk yi, yor sa gopp nekk sa tool sax di bay, julli jot ngay yeggale, lool sax dañ ko dëgganut. Loolu ci sànq waxtu lañ koy tudde. Yor sa wota, yor say client, jóge fii dem Ndakaaru, julli jot ngay dem ba nga bëgg a dem ba wàcc leen, maanaam dem ba noppi daal ci say soxla doog a julli, loolu dëgganut. Client ba toog ne cell ak sëfoor ba dawal woto ba, ñoom ñëpp buñ dee jullit ñoo yem. Ndax dañoo dem ba àgg ci waxtu woo xam ne moomuñu ko, dañoo war a d'accord ñoom ñaar ñëpp ci jàdd fenn julli doog a jàll. Ndax loolu am na? Ndax loolu am na? Sëfoor yu bari boo leen fàttalee waxtu julli dañ lay bëgg a boole client yi. Laajal waa woto bi ba xam xanaa moom warta julli. Ah kay, ñoo ci bokk yem de. Moom moo waroon a njëkk a taxaw, ñi bëgg julli julli, mu demaat. Ndax loolu day sellal alal ji, da koy sellal, day tax mu gën a lew. Ndax waxtu yi li nga ci moomut moomoo ko, jox ko borom. Sun borom lim ci jël na defal leen ma ci lii ak lii ak lii, moomuñu ko. Dañoo war bu loola jotee ñu bàyyi lañ doon def lépp, defal ko lim ñu sant, doog a dellu ca lañ nekkoon. Day lewal loola, day lewal alal jën cey jële. Waaye man gisuma ñun ñuy doxe noona. Waaw, gisuma ñuy doxe noona. Bu ko defee yii yëpp nag, mbir la yoo xam ne ma ne su cee ñàkk a wax. Laaj bii moo ko indi. Juróom yi daal faaw rek ñu génne ko ci sun pratique yi. Loo mën a def rek génne ci sànq waxtu, génne ci wanay awra, génne ci lor nit te tey ko, waaw, génne ci jaxasoo góor ak jigéen. Yii daal mel ni métier moo xam ne sariya bëggul ñu génne ko ci, ndax day lu lislaam tere, day loo xam ne mayewu ko sax fan ne jaamu Yàlla, kon nag mënu koo maye feneen. Kon mbokk yi, noo ngi jéglu bu baax tey ñaan ci Yàlla mboole nu jéggal. Sëriñ Abdoulaye Samb mi nekkoon ci xarala gi, macha allahu, Yàlla na ko Yàlla yokk tawfeex. Sëriñ Mbacke Mouhamad Dem nekkoon ci microphone bi. Noo ngi leen di tàggoo foofu, ndax 11 waxtu tegal na 28 minit. Di ñaan ci Yàlla mu boole nu dimbale. Bu ko defee léegi jataay yi ngeen di jote fii yépp ci rajo bi, bu ngeen ci bëgg a dégluwaat rek, bu ngeen demee ci sunu compte YouTube bu daara ji Dawaamul Xidma, ci français ngeen koy bind. Bu ngeen fa demee da ngeen fa fekk mbooleem yi ngeen di dégg ci rajo bi ak xutbay àjjuma yi ak yenn yu bare bare ci conférence yi. Kon ñu ngi leen di yebal foofu. Macha Allah, bu ngeen demee njariñ li dina gën a yaatu. Mu nekkoon seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem, Serigne Abdoulaye Samb ci xarala gi. Ñu leen tàggu foofu kon ba beneen yoon. Al ilmu yarfau baytan la imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al issi wa sharafi. Fa fus bi ilmin taish hayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.